Ay ca Ndeya, sa temps yi doon jëlal, yaa ko moom tey la nga.
Merci beaucoup Didi. Comme ni ma ko waxee tantôt ci revue yi nga xam ne moo gën a fës, dañ koy daal di dooree ak Vox Populi. Moom nag dafa daal di dikk ci wàllum mburu bi, ndax ku ne xam ne Vox Populi sax ma ngay wax ne guerre du pain entre boulangère, maanaam la mu bëgg a xamle daal mooy que guerre daal am na li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum mburu bi. Ñii ne dañuy def grève, ñii ne ñun woote wuñ li nga xam ne moom mooy mbirum grève yooyu leen, ndax weeru koor la ñu ne, te weeru koor ko xam xam ne weer bu sell, kon yooyu leen duñ ko def ñi nga xam ne jamono ci ñoom ñooy woor. Ñu daal di jàll ca beneen muy, excusez-moi de, ñu daal di jàll ci li nga xam ne rek moom mooy L'Observateur. Moom nag dafa daal di dikk ci pôle judiciaire financier, Farba dépose une nouvelle caution. Li ni mel nag la L'Obs daal di xëyee ne kat ki nga xam mooy Farba Ngom jamono ji nekk ci loxo yoon dafa daal di déposé waa beneen caution bu yees. Loolu nag lañ ñu xamal, waaye nag malheureusement waxuñu nag montant bi nga xam ni moom la teg ci table justice, mais lañ ca daal di xamal daal mooy que ab requête la boo xam ne jébbal nañ ko yoon ca kanamu l'agent judiciaire de l'État. Bu ñu fa jógee, dañuy daal dem ca Thierno Alassane Sall. Lii Quotidien nag daal di def nataalam ak la nga xam ne ak proposition de loi bi nga xam ne déposé woon na ko Assemblée nationale. Lii Quotidien ma nga ñuy xamal que ne Thierno Alassane Sall sur la proposition de loi interprétative de la loi d'amnistie, Pastef veut protéger ses militants et livrer les autres. Maanaam ca gàttal, lii Quotidien la mu bëgg a wax mooy que Thierno Alassane Sall kat dane Pastef dafa bëgg a protéger ay militants, waaye nag jébbal ñeneen ña nga xam ne rek bokkuñ ci ñoom. Loolu nag la ñu bëgg a def jaarale ko ci loi d'amnistie wala loi proposition de loi interprétative de la loi d'amnistie. Bu ñu fa jógee aussi, dañuy daal dem ca L'Info. Moom nag ñëw na situation politique, économique et sociale inquiétante, le FDR pilonne l'État Sonko. La ca gàttal, L'info la mu bëgg a xam ne mooy que daal front de la défense bi, front pour défendre la démocratie et de la République boobu, les front nag bi nga xam ne Khalifa ak ñoom ca àndal, ñoom la ñu xamle rek mooy que daal ña ngay dal ci kaw état bi nga xam ne moom moo fi nekk, rawatina Ousmane Sonko mi nga xam ne moo nekk le premier ministre. Ñoom daal la ñu gis mooy que ñi fi nekk mënuñu, waaye tamit ñi fi nekk yi tamit la nga xam ne moom lañ diggee woon ak askan wi, malheureusement defuñu ko, nekkuñ fi lenn lu dul di tëje ak itam di dindi li nga xam moom mooy immunité parlementaire député yi. Les Échos moom nag dafa daal di ñëw ci lotissement yi nga xam ne jamono ci état dafa annulé lépp, ndax annulé na plusieurs, l'état annule plusieurs lotissements. Li ni mel nag Les Échos daal di xëyee di ñu wax que ne daal jamono ji kon dagg yi nga xam ne defoon nañ ko, moo xam Guédiawaye, Thiès, Saint-Louis, état nag annulé na yooyu noonu yëpp. Di ñu daal di jàll ca benn rek, ñëw ci li nga xam ne moom la lii Quotidien daal di fësal, muy ci wàllum loi d'amnistie bi, ndax Didi, ki nga xam ne Thierno Alassane Sall dafa xamle que ne total moom la déposé woon, Amadou Ba déposé partiel, waaye jamono ji proposition de loi interprétative de la loi d'amnistie, maanaam ñoo dugg proposition ngir interpréter ko, waaye itam ngir expliquer li nga xam ne moom mooy loi bi, la nga xam ne moom lañ ci bëgg a dindeeg yooyu la. Naka nga jàngatee Thierno li mu wax ak naka nga gisee loi d'interprétative bi?
D'accord Ndeya, li nga andi amatina solo. Sama waxi démb rek mooy sama waxi tey, ndax keroog bi nga ko fi andee maa ngi la naan man loi partielle boobu ñuy wax ànduma ci. Loi d'amnistie wax dañ koy lii mais partiellement, man d'accorduma ci. Man li ma d'accord mooy buñ koy dem ba koy supprimer, nañ supprimer na ko lépp. Parce que tamit buñ ne loi d'amnistie dañ koy lii mais partiellement, préciser wuñ que ne ñii moo ci bokk, ñi la ñoo ci bokk, wala soit ñu def loi d'amnistie bi buñ koy dindi dañuy def tout sauf crime de sang wala torture. Bu boobaa nit ñi dinañ xam ne kat li nga xam ne moo soxal tey askan wi mooy suñu doom yi ci ñàkk seen bakkan, deret bi fi tuuru woon, baliñ leen doon dóor. Tey bu boobaa dinañ xam ne ñun nga li nga xam ne moom lañ bëgg mu leer dina leer. Mais buñ nee partiel rek tout court, boobu boobaa day nekk loo xam ne ñu bëri duñ comprendre.
Merci, loolu tax nag ñu proposé ab loi d'interprétative de la loi d'amnistie.
pour ñu mën ko D'accord, ba tey mën na nekk, waaye man daal sama ndayaa sama wax démb mooy sama wax tey. Loi bi bés bu ñu ko paree pour supprimer, nañ supprimer noonu lépp, lépp leer, képp ku ci taq leer. Ay Macky Sall la fi defoon lii ak Sonko génnee xale ya, képp ko xam ne bokkoon nga ci, bu ñu woola ne la lii yaa ko def, daan yañ lay daan mu méngoog daan yi nga mu méngoog li nga xam ne jëf ji nga xam ne yow yaa ko fi def. Parce que umpale wuñ am na boo yoo xam ne dañ leen doon fay Am na boo yoo xam ne dañ leen doon fay ñuy def, am na fi ay nervis yoo xam ne dañ leen doon fay ñuy def. Li ci gën a métti nag, man ñi ma ci gën a yërëm ndeysaan mooy homme de tenue.
Loolu la
Waaw, xam nga ñoom ndeysaan li ñu leen naan ordre bu ñu la war a kii dañ ko war a exécuter, mais am na ordre yoo xam ne joxoon nañ leen ko fi au temps, mais ordre yooyu nekkul ordre yoo xam ne dañ ko war a exécuter parce que homme de tenue bi nga xam ne tey moo war a aar askan bi.
Def nañ ko.
Je sais pas. Parce que ñëpp ñu ngi naan ñi rey booy homme de tenue ay bal fetel la, ñoom ñoo fi yoroon ay bal. Bien vrai que y avait des nervis yoo xam ne gisoon nañ vidéo mu yor bal, mu yor pistolet, je sais pas, mais munuñ wax te duñ ci génnee homme de tenue yi. Munuñ wax tey buñ nee bal moo rey nit, fetal lañ ko dóor, directement sa xel ci ñan lay jëm? Homme de tenue yi nga xam ne ñoo sol woon seen i tenue, yore seen i pistolet, ñooñu laa gën a yërëm ci affaire bi. Mais ak lépp lu mën a nekk ndeyaa, képp ko xam ne takk nga ci, laale nga ci, lépp loo def ak na mu méngoo daan ba na tollu noonu ak ku munti nekk nag.
Tout court.
Tout court.
Voilà, merci beaucoup Baye Assane Mesere. Naka nga gisi loi, proposition de loi d'interprétative bi nga xam ni Amadou Ba dugal na ngir gën a mën a expliquer la nga xam ne moom la ñu bëgg ci bile loi d'amnistie? Thierno Alassane Sall moom nee na ñii dañoo bëgg a protéger seen militants yi rek, jébbal ñeneen ñi.
Léegi bi Thierno déposé lan moo ci nekk ak bi Amadou déposé lan moo ci ne?
Maanaam Thierno total la déposé, ñu dindi ko carrément.
Carrément.
Waaw, Amadou nag neen lii lañ bëgg a dindi, lii nag du ñàkk jëmmi jamono nañ ko dindi, mais koppar beeg yooyu lañ ci kii.
Amadou li mu bëgg a dindi lan la?
Moom la ñu bëgg a expliquer nag, moo tax ñu ne proposition de loi d'interprétative, maanaam ñu.
Daane partiel rek yem ci.
Partiel maanaam
Bu préciser woon. Bu préciser woon ne loi bu ñu koy dindi partiel, mais lii ak lii ak lii ak lii. Loolu la ñuy saytu ci loi bi, loolu la ñuy xool ñuy def lii, lii ak lii, mais daani partiel léegi yow doo xam ndax ci njiit gi la woon. Doo xam ndax policiers yi la woon, doo xam ndax genre daal doo comprendre ñan la concerné.
Léegi looloo
Mais buñ ko waxee au moins nañ gindi peuple bi, gindi askan wi ne lii la ñii la concerné, ñii la concerné, bu ñu arrangé peut-être mën nañ.
Waaw, loolu laa leen expliqué di ne looloo tax mu dugal ab proposition de loi d'interprétative pour de la loi d'amnistie pour ñu xool naka la ñu koy mën a expliquer li nga xam ne jébbal na ko.
Waaw, am na solo. Ginnaaw lu mu yóbbu la rek ñuy saytu ba xam ñoom ñaar ñëpp yóbbu nañ. Ginnaaw jàpp nañ ni bu Amadou moom mooy dem. Comme ni ko di waxee rek, buñ demee nañ ko teg si taabal ji, ñu proposé ko Assemblée nationale ni leen projet de loi bi ñu bëgg a wote di lii moo ci nekk, ñu xam ko quoi. Ndax it non oui dafee jaar bu Macky Sall, non oui, non oui bi lu ñu doxañ ko ci.
Référendum.
Waaw, lu ñu doxañ ko ca te ñaar rek lañ ñu doon wax naan moom la, bu ngeen bëggee nang, bu ngeen bëggee ndekete lëq def nañ si lu mat 20 point yoo xam ne ñun xamuñu ci dara, ñu dem wote ko mu jàll. Léegi saa boo amee problème boo defee ñu ne ah yéen a ko wote woon de, non oui. Buñ ne nangam ñu ne non oui. Kon nag projet de loi bi bala fee benn jàllate nañ ko wax député yi ñu dégg, waaye ñun ñiit nañ ñëw toog si télé bi. Amadou Ba ginnaaw si moom la jaar na jël émission toog daan ni man de bi ma proposé Sénégalais yi lii si ne leeral ñu ko ba mu leer. Bu ko defee ñun buñ ci àndee moom ñu wate ko njàll, buñ ci àndul nag ñun ñëpp ñu dem taxaw buntu Assemblée nationale ni leen loi bi du fi jàll.
Léegi Thierno li mu wax que ni Pastef la bëgg a protéger ay militants am, jébbal ñi nga xam ne ñoom ñooy ñeneen ñi.
Waaw, moo tax ma ne la Amadou nañu leeralal. Amadou léegi moo mën a weddi, moo war a ne Thierno de mi ngi naan ñun dañuy protéger, mais ñun de li ñu indi lii la, xamal ñun li ñu projet de loi bi mu indi lan la, ñu xam ko ñun. Buñ ko digloo moom mu wax dinañ xam ba xam bu dee lii mu ñu wax li Thierno wax dëgg la de, wala ñu ne lii Thierno wax du dëgg. Mais nag ñun xamaguñ li Thierno wax dëgg la wala du dëgg.
Plénière bi 2 Avril la. Dinañ ci am lu ci leer incha Allah.
Fàttali Ousmane Sonko moom ba tey mu ngi respecté ay kàddoom. Bu ñu xoolee avant muy falu 2 ans ci gannaaw, mu ngi doon wax ne président Macky Sall yàgg yàgg ci loi d'amnistie la ñuy andi. Kon kooku yàgg naa xam ne te nee na moom bés bu faloo dina supprimer li nga xam ne moom lu moo di loi d'amnistie boobu noonu. Kon tey moom moo ko waxoon avant, il y a 2 ans de cela. Tey falu na, ngir Yàlla war a sóori na respecté ay kàddoom ba lépp loo xam ne waxoon na ko na ko jëfe. Moom moo ne woon carrément bés bu Macky Sall andee lii di loi d'amnistie, bés bu ma faroo dinaa ko supprimer. Te tey jii moom moo yor nguur gi. Bien vrai que Diomaye mooy président, waaye bu ñu ne Diomaye mooy Sonko, donc c'est pareil. Diomaye mooy Sonko. Kon tey ki nga moo di Sonko moo ci mën a dimbale, ndax moom moo waxoon. Te bu ñu xoolee ñoom leeraloon nañ leen ko ba nga xam ne bañ koy voté ca assemblée ba, bañ ñëwee de ñoom waa Pastef si bopp dañ ñoo ne loi bi lan ak lan lay concerné waa APR.
Non, ñoom voté wuñ ko.
ne leen Moom laa la expliqué, parce que dafa leer avant ñoo voté dañoo laajte ba xam ne ñoom duñ lu ñuy voté dañ koy xam. Ci lañ leen waxee ne leen lii ak lii da see bokk, ñoom arrangé wu leen, ñu bañ duñ voté. Donc tey jii tam loolu na leen nañ leen ñee leeralee woon, tey ñoom nañu leeralee noonu, ñun tam ñu comprendre.
Ok.
Comprendre nga.
Leeral ko Waaw, loolu dana si am solo ndax ñu xam ba xam.
ñi baax a baax.
Ñu xam.
Station yi ñu lakk nan lay demee, supermarché yi ñu yàq nan lay demee, ñi si gaañu nan lay demee, ñi ñu ci rey nan lay demee, ñi réer si géej nan lay demee, ñi ñu tëjoon si kaso bi nan lay demee, nan lay demee, nan lay demee. Ñu leeral ñu ko daal, dana si baax lool.
Dana ci baax. Voilà, merci beaucoup Modou. Naka nga gisee mbir mi li? Parce que loi d'amnistie bi jur na coow, rawatina proposition de loi bi Amadou Ba dugal ak li Thierno wax.
Waaw, proposition Amadou Ba bi de moom bu Thierno Alassane Sall bi, xam nga Thierno moo njëkk a def proposition, mais Thierno proposition bi mu def, ñi ko bëgg ak ñi jàpp ne loolu lañ def, ñooñu ñëpp peut-être dañoo comprendre la difficulté loolu ni mu mënee nekk. Waaw, tey bu nekkoon dañuy jël proposition Thierno Alassane Sall ba ñu ne waaw, bu ñu nee waaw rek, après dañ koy jëlaat tëj ko ci tiroir yi di xaar jëmmi jamono. Maanaam loi bi daf fiy nekk di exister kon ba tey, ndax duñ ko mën a abroger. Xamul tax?
Lu tax?
Loi bi dafa am ay nit ñoo xam ne daf leen a laal, te ñooñu kenn mënu leen àtte fi mu toll nii. Président Diomaye ci la bokk. Président El Malick Ndiaye ci la bokk. Moom premier ministre Ousmane Sonko ci la bokk, ak ay cadres yu bari yu nekk ci régime bi. Kon Thierno Alassane Sall tey bu assemblée waxoon ne dañuy abroger loi bi ba voté ko, kenn du ko mën a exécuter, ndax Diomaye kenn mënu ko déglu, El Malick kenn mënu ko déglu, Ousmane Sonko kenn mënu ko déglu.
Dañoo am immunité.
Te ñoom ñett ñooñu ñëpp, ñaar ñi am nañ ci condamnation, muy El Malick Ndiaye ak Ousmane Sonko. Mais Diomaye jotaguñ ko ci woon jugé, dafa nekkoon sous mandat de dépôt.
Mandat de dépôt.
Ndax El Malick condamné nañ ko ba takkal ko bracelet électronique. Condamné wuñ ko, déglu nañ ko ba takkal ko, au lieu ñu koy placé sous mandat de dépôt, ñu takkal ko bracelet. Bracelet électronique forme de mandat de forme d'incarcération la, ndax tëjuñ la kaso, waaye dañ lay limiter champ bi nga war a dox. Dañu naan fii ak fii waroo faa génn. Comme kaso bu gën a ubbeeku la. El Malick, premier ministre Ousmane Sonko dañ ko cee tëj kaso ci condamnation bu ñuy wax, condamné nañ ko ci dossier Adji Sarr, muy corruption de la jeunesse. Te fee boobu noonu mu amoon polémique bu rëy ci suñu bërëbu attekaay yi, ndax dañ ko jugé woon par contumace, alors que buñ ko jàppee contumace bi tëb na. Yaa ngi comprendre? Kon moom Ousmane Sonko daf ci am condamnation te amnistie bi da ko effacé. Te ñooñu tey boo leen bëggee andiwaat tey, bëgg leen war a jàpp, doo leen mën a téye, ndax ay autorités yu yoon mënta téye la. Kon Thierno, boo toppee logique am, Thierno ñi bëgg loi bi bloqué wu, moom ci la bokk. Amadou Ba nag dafa andi solution. Solution bi andi mooy Loi bi en tant que tel, ni ko Macky Sall libalee, jël ñëpp dëxëñ ci biir, dafa ne dafa am ñoo xam ne waruñu cee bokk.
Mooy lan?
Moom loolu la wax, maanaam loi bi ñi mu laal dafa bari. Macky Sall du ko tëgg rek def ay fait lu dalee 2021 ba 2024. Ñooñu noonu dafa ci am fait yoo xam ne sénégalais yi, loolu Amadou Ba peut-être xelu sénégalais, ndax man sama bopp ci loolu laa gëm, dama jàpp ne dafa am ñoo xam ne amnistie bi waru leen couvrir, malgré amnistie bi bi ko Macky Sall di andi pour andi jàmm la, pour andi leen, mais dafa ci am yoo xam ne dañ ko war a xam ba pare soo ko baale, mooy crime yi ci am. Moo tax moom loi interprétative bi mu def mooy ñu réduire champ d'action loi bi, mooy loi bi au lieu muy laal ñëpp, mu am ñoo xam ne waru leen laal.
Waru leen laal.
Ndax ku ci rey nit, loi bi waru laa laal. Léegi moo tax crime yi ci amoon, que ñi ñu rey dañoo war a enquête ba xam ñan ñoo ko def, yoon ñëw agir. Léegi nag bu ñu enquêtoon tey ba pare ba ne ñii la, bu leen neexee ñu defaat beneen proposition de loi pour di pour baale loolu.
Ñoom lu ñu wax mooy est-ce que ñi nga xam ñoom ñoo taal ak yooyu tamit, comme nu ñu jàppee ñi, est-ce que ñooñu tamit nañ leen jàpp? Parce que loolu tamit jur
Waaw, xam nga tey boo ñëwaatee ci li Thierno Alassane Sall wax, da ngay delloo ci logique boobu noonu. Soo ne da ngay abroger de manière générale totale, 2000 jeunes yi ñu arrêté woon, dañ leen di arrêté waat ñoom ñëpp. Wala bu ñu leen arrêté wul, il faut ñu dem ñu juger leen. Jamono bii, Baye Assane mi xam ne li may wax, boo demee fii ci suñ kaso yi, fekk fa ñoo xam ne def nañ fa 10 ans mënaguñ leen àtte. Ndax lan? Lenteur administrative.
Léegi tey bu ñu jëlee décision ne dañuy atte 2000 jeunes, tu vois ce que ça fait, moyens yi mu war a mobiliser ci état ak xaalis bi war a génn. Kon loolu ñi koy digle mooy ñi nga xam ne bëgguñ loi bi progresser, dañoo bëgg ñu def sur place. Par contre tey bu ñu nee crime yi ci am, xam nga tey ñi ci yàqule ak ñi ci yàqale, état jël na décision def ndàmpaay. D'accord nañu. Ndax bu ñu fàtte ne bi jam dossier Adji Sarr bi muy jug ci période Covid la jug. Macky Sall bi ñu ko voté les 1000 milliards yi, am na société yoo xam ne joxoon nañ leen, indemniser nañ leen ci yu mel noonu, maanaam dommage yi ñuy subir ci Covid bi ak yenn cas yi amoon. Am na ci yoo xam ne di nga ko yëg, am na yoo xam ne doo ko yëg. Waaye dama ne muy station Total yi nga doon dégg nii, déggati nga Total ñu génn kaas ñu ne dañ ñoo war a rembourser. Peut-être il se peut que peut-être am na yu am ci suuf yoo xam ne askan wi yëguñu ko. Ndax man bu ñu la yàqalee nga xëy tey dégg ñu ne ñu ngi jox ñi yàqal, ñi doon kaas, ñi ñu tëjoon ku nekk 500 000, yow xanaa su di nga jug nga ne man nañ ma jox ndax man yàqaloon nangam nangam.
Parce que
Waaw, amoon nañu kuréel. Léegi dama ne est-ce que ñoom Macky Sall jotul woon indemniser? Ndax xam nga indemniser état dafa bari façon. Mun nañ yëkkati xaalis jox la, mun nañ la baal impôt, mun nañ la defal ay nangam, mun nañ la exonérer ci ay say importation. Bari na comme information génn ci, mënuma ci sori. Mais li wërte wër mooy dafa am loo xam ne dafa jàmp daal daal, ñëpp war ko xam. Mu nekk du nekk loo xam ne mun na soulager ñi seen doom dee, waaye quand même mun nañ ne quand même justice def na liggéeyam. Mooy que ne dafa am 82 wala 83, am na rapport bu génn 65. Bon, chiffres yi ñu ngi koy contesté, mais li wërte wër mooy am na ay Sénégalais yu dee ci événement yooyu noonu. Léegi nag dañoo bëgg a xam ñooñu lan moo leen rey. Dégg nga fi ay journalistes ñu ne ay drone, ñii ay drone moo leen rey, ñii ñu ne takk der yi, ñii ñu ne dañ leen infiltré. Waaw, loolu noonu di interrogation yi mu posé nii yëpp, loi Amadou Ba loolu la wax ne Amadou Ba interprétation bi mu bëgg a andi, loolu la bëgg a dindi pour ñu xam loolu lan moo ko causé. Loolu lu baax la.
Mais loolu tey bu ngeen paree pour bu paree ñoom pour dindi ko tey, comme ni nga ko waxee sànq, nee nga y a 2000 jeunes yoo xam ne ñoom lañ emprisonné woon, génnee nañ leen. Tey bu fekkee moom lañ nar a andiwaat, dañ leen war a war kenn par kenn.
Waaw, loolu mooy li Thierno Alassane Sall bokkul.
Gisoo ne la affaire bi kon Compliqué na, compliqué ba pare, compliqué boo xam ne la maître Aïssata Tall Sall doon wax ne affaire bés bu ngeen ko laalee dina.
Waaw, loolu la li nga wax nii, li nga wax nii loolu la Thierno Alassane Sall wax.
Waaw, ma ne est-ce que kon jotut kon parce que kon dafay compliqué.
Waaw, moo tax boobu kenn Ndax non, comprendre ko li ma expliqué, dafa am ñaari projet de loi, bu Thierno Alassane Sall déposé ak bu Amadou Ba bu Pastef déposé. Bu Thierno Alassane Sall déposé moom nga évoqué nii, mooy ne nañ dindi lépp, ñu dégluwaat ñëpp. Man na loolu mënuñ ci dégluwaat ñëpp ndax président ci la bokk, premier ministre ci la bokk, président assemblée ci la bokk, te mënuñ leen déglu. Kon loi boobu noonu buñ ko abrogé woon tey rek, dañ koy abrogé ba pare tak ñu am ñu buté ci obstacle boo xam ne duñ ko mën a jéggi, mooy président duñ ko mën a déglu, premier ministre duñ ko mën a déglu, président assemblée duñ ko mën a déglu. En plus de cela
Day am lenteur aussi.
Kon nañ ko bàyyi.
Déedéet, non, mais Amadou Ba, déedéet, Amadou Ba, déedéet.
Kenn par kenn.
Déedéet, xaaral, xaar leen, xaar leen, xaar leen, xaar leen, xaar leen. Amadou Ba dafa ñëw andi beneen interprétation ci loi bi. Xam nga loi bi, assemblée waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ko voté. Kon ñoom waruñoo am problème ci voté loi bi. Waa Benno yi nga xam ne ñoo waxoon waaw ba loi bi jàll, kon ñoom waruñoo am problème. Ñoom waruñu wax sax nañ ko fi jëlee, waa Benno yi.
Parce que loolu la Seydina Omar Touré kon doon wax.
Ñooñu waa Benno yi, ñoom waruñoo wax ne nañ ko fi jëlee, dañu fee war a bàyyi loi bi ndax ñoo ko fi andi. Amadou Ba nee na leen duñ ko fi jëlee, wante nag nañ ci sempi ñi ñu rey. Thierno ne non, buñ sempi kenn, nañ fi jëlee lépp. Kon ñetti champ yu taxaw la. Xam nga waa Benno dañuy alerter naan buñ ko fi jëlee dina nangam, dina nangam, parce que ci biir loi bi ñoom dañ ci dëxëñ loo xam ne waru see bokk. Loolu aussi moom mooy dëgg. Si biir loi bi dañ ci dëxëñ loo xam ne waru see bokk. Gis nga tey mënoon nañ def loi d'amnistie bu fekkoon ne Macky Sall dafa def enquête. Xam nga mbir yi yàgg na. Bu nekkoon dañuy def enquête ba xam li xew yëpp, bu defee loi d'amnistie tey, kon tey mun nañ ñu bañ ci dellusiwaat. Ndax Maître Babacar Sèye, yàlla na ko Yàlla yërëm, dolli ko leer, ñi ko rey dañ leen a jugé, tëj leen. Malgré procès bi contesté nañ ko, contesté nañ décision yi, ñoom ñi ñu jugé woon d'accord uñ ci jugement bi, mais yoon loolu la wax. Bi ñu demee ba Ablaye Wade ñëw, te dañoo jàpp ne ñooñu Ablaye Wade moo leen yabaloon pour ñu def ñaawteef yooyu noonu. Ablaye Wade bi mu ñëwee moom dafa créé loi, tuddee ko loi Ezzan. Député bi ko porté woon moo nekkoon Isidore Ezzan, gaañu na, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Moom moo porté woon loi bi ba ñu ne léegi mbiru maître Babacar Sèye amnistie nañ ko, bu ci kenn waxati, ñi ci tëjoon génne nañu leen, mbir mi ndax dem na. Tey jii nguur bu ñëwaatoon tey, bu ko neexoon mu yëkkatiwaat ko, mais boo koy yëkkatiwaat da ngay andi ay argument yu valable pour yu mën ko yëkkati. Xam nga dañoo xam li xew ba pare daanaka, mais bii dañoo xamul lu xew. Takk dara rey, manifestant yi ñoo reyante seen biir, Nervi yi leen infiltré woon la, wala kan la, wala kan la, mais loolu dañoo soxla xam ko.
Ay nervi.
Léegi yow, ñun bu ñu toogee fii, comme li président Diomaye wax, di wax Caaroy 44 lan moo fa xewoon.
Te am lu gën a
Te am lu gën a récent ñu, mais loolu mooy logique. Léegi nag loolu nañu xool naka lañ koy leeralee. Xam nga tey jii nii jàppaat 2000 jeunes dugal leen ci kaso bi taxul station yi toj nañ ko, Auchan yi lekk nañ ko, nangam ak nangam. Te tey jii bu ñu doon enquête ci Auchan yi, mais yow Sénégalais bi dinañ leen tëj. Yow Auchan yi fii, ñi dëkk ci boor Auchan bi ñoo ko lekk di.
Ñoo ko doon buub, waaw. Dëkk.
Voilà.
Ñoo ko doon
Auchan yi, ñi dëkk ci booru Auchan yi ñoo lekk Auchan yi. Nañ waxante dëgg.
Waa koñ bala.
Man est-ce que boobu man sax.
Waaw, léegi yow ñooñu ñëpp bu ñu leen waree day compliqué. Léegi nag yooyu ay dégâts collatéraux la, jàll na. Irresponsabilité Macky Sall moo tax ñu àgg foofu yëpp, mais quand même daf ci am crime yoo xam ne waruñ koo jéggi.
Effectivement.
Léegi nag buñ ko enquêté ba xam enquête bi nu mu lii la, après bu neexee ñu ne nañ leen baal ndax lii moo ko causé woon na. Après nag bu nekkee aussi yoon daf ci àdduna lii ñu def loolu noonu, mais quand même que les Sénégalais sachent que ne xale bii des Parcelles, ñu gis policier bu def nii fetal, am journaliste yu ne drone la, ñi ne lee, ñu ne xale bii lii moo ko rey. Ndax enquête yi am na ci mort yoo xam ne autopsie dañ ne balle réelle.
Balle réelle la, waaw.
Waa léegi Casamance suñu rakk ya fa décédé.
Kër Mbay Fall bi am na.
Bari na Kër Massar banlieue. Am na ci xale boo xam ne gis naa témoignage papam à l'époque. Ci atelier am la nekk di liggéey.
Waaw, mécanicien.
Mécanicien xaw ma ne bal Waaw, mais loolu il faut ñu xam quand même.
Cheikh la, Cheikh Yëmbal.
Xam nga boobu tey parents bi mënoo leen jox xaaral, parents bi mënoo leen jox xaalis ba ñu fàtte ko, mënoo indemniser ba mënoo def dara, mais quand même bu ñu xamee ni ci circonstances yi lañ ko reyee, mais loolu mën na leen soulager.
Soulager un peu.
Voilà, loolu la Amadou Ba. Léegi Amadou Ba nag, xam nga waa Pastef jamono bi ñuy voté loi bi, ñoom bañuñ woon loi bi, dañu ne buñ ci boole crime yi. Ousmane Sonko depuis prison bi mu nekkoon waxoon na député yi ne buñ ci dindee crime yi ñoom ñu voté ko.
Leen waaw.
Mais biñ ñëwee Aïssata, boo xoolee interpellation yi ñu ko defoon yëpp ci jamono boobu noonu, est-ce que ñi ñu rey loi bi da leen di couvrir wala déet? Bi mu ne dañ leen di couvrir, ñu ne ñoom kon duñ ko voté. Parce que ñoom pourquoi la. Léegi nag problème warul am. Loi bi ñu ko fa andi woon ñu ngi fi, ñi bañoon léegi nee nañ ñu buñ dindee lii ñoom ñu nangu ko, ñoom ñoo nekk ci nguur gi. Léegi de nañ dindi loolu comme ça loi bi nekk fi, mais nañu dindi loolu après ñu enquête, famille bi xam li xew, Sénégalais yi xam, ça ne coûte rien.
Est-ce que du un problème? Ndax man damay dégg booy yi ne amuñ ñoom ñu doon dox ñaxtu rëy rëyante wuñ ñoom seen biir, kon ñan ñoo rey booy?
Waaw kay, loolu lañ bëgg a xam Assane. Li ngay laaj nii di ko laaj, ma koy laaj, ñëpp di ko laaj, Sénégalais ba di ko laaj. Loolu lañ bëgg a xam. Tey buñ teggee coin boobu noonu, ñu instruire ay enquêteurs ñu enquête.
Enquête bu léegi Ñooñu enquête ñan la ñuy doon?
Après dinañ commencer dem enquête. Non.
Ay lan la ñuy doon?
Buñ kee juge bi ñuy jox dossier bi, moom mooy jox xool corps d'élite bu ko neex, que soit DIC, que la section de ñu moo xool fu ñu ko neex.
Léegi ñooñu moom bu ñu Buñ doon topp tànk bi.
mu confirmer enquête bi.
Maanaam kii li bëgg a wax mooy comme que affaire yi yàgg na. Ñoom naka la ñuy def ba enquête bi
Loolu moom police
vidéo yaa ngi fi sax, mais dama ne tey jii exemple, non, tey jii exemple. Muudu mi ñii muudu def dara. Te muudu bi muy def dara xañ na maa ko sant sax wala bokk naa si. Léegi ne Didi mi nii dañ koy dindiwaat daan ni ma Assane saytul ma muudu. Loolu nu muy demee noonu?
Doo saytu, da ngay toog.
Non, comme Déedéet, xam nga la mooy wax, xam nga Assane.
Boo saytoo feeñ.
Non, affaire bi daa
En tout cas daal loi bi moom
Deful noonu, deful noonu, deful noonu, non, deful noonu, deful noonu.
daa am ñu def
Assane.
Xam nga sànq bi nga nee drone bi ki nga gis ni moom bi nga nee drone bi nee nga du drone, am nga koo gis muy yor bal ku
Waaw, dafa am image bu ñu gis boo xam ne dañuy gis policier bu taxaw ak xale bu sàngoo drapeau Sénégal tel mu ñu ne ñoom image bi ñëpp ko gis.
Ma image bi nga gis ki yor fital
Ak booy, parce que ki dajji woon Auchan non fois bi, kooku fetel la ko dajje te kooku
ki yor fital gi nee na ab policier la.
Waaw.
Ki war a téye enquête bi ñoom ay policier lañ.
Déedéet, non, comme Assane du noonu, c'est-à-dire que gis nga enquête.
Takk der.
Tak enquête boo tey boo nee.
Bu yoon doxee rek.
Policiers yi ak gendarme wala Assane, non, formé na leen formation boo xam ne ci seen biir même bu amee ñu def ñaawteef, ñoom duñ nëbb. Dañuy enquête. Non, ñoom forme loolu.
Mais li daan génn si mbedd mi daa bari de.
Waaw, non, xam nga souvent sax, xam nga enquête, Assane, enquête. Souvent yow bu ñu la confier benn enquête sax, ñu gis ne yow sa membre ci benn sa famille dafa am kenn ku xam ne ci war a ci bokk. Yow dañ lay génne ci enquête boobu jox ñeneen. C'est-à-dire que tey bu nekkee fay ay fay police la, mën nañ jox gendarmerie ñu enquête.
Mais gendarme yi doon wàcc, police
Waaw, loolu laa moo mais quand même wuy ma, am na Waaw, d'accord, mais dina am corps d'élite yoo xam ne daawuñu wàcc.
Police ak gendarme moom daa Ñan la?
Am na. De moo tax ma ne la li gën a li ëpp solo sax mooy, c'est-à-dire que mun nañ dem sax ba créer benn commission d'enquête boo xam ne ñooy enquête ci loolu. C'est que loolu du problème, loolu formule bi ñoom xam nañ ne, mais dama ne la mbir mi, man li ma ci jàpp mooy Pastef bi nekk ci nguur gi, ñoom bu fekkoon ne Am na ci ñoom ñoo xam ne dañoo coupable. Kon ñoom dañuy bàyyi loi bi rek naxas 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 naxase ko ba jóge fi te duñ ko laal. Te ñoom bu amee benn animation bu am ci ñoom pour dëgg feeñ, mooy que ne ñoom jàpp naa ne ñoom ci seen aqulaay taala, ils n'ont rien à se reprocher. Waa APR, Benno Bokk Yaakaar, bu fekkee ñoom tamit seen aqulaay taala mooy ils n'ont rien à se reprocher, nañu lever coin boobu noonu, ñu enquête. Bu ñu ragal enquête bi.
Mais enquête
Voilà.
Non, Assane, day gën a gudd te affaire bi voilà. Bu ñu ragal enquête bi.
Mais est-ce que kon affaire du jëm si maam seen njiit la jekki-jekki ni en exemple Ismaïla Madior Fall jiite woon lii wala.
Déedéet.
Wala Antoine jiite woon, nañu woo Antoine, nañu woo Antoine.
Assane, Assane.
Dañ leen ko santoon
xaaral, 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 xaaral. Tey ñiy enquête, suñu enquêté, enquête bi fu ñu àgg ba jàpp ne kooku war nañ ko déglu, ñoom dinañ def la ca war pour ñu déglu ko.
Waaw.
Xaaral rek.
Mais xam nga Antoine
bu fekkee xaaral ma ñëw, xam nga non, xam nga li ngay wax ni yow déjà da ngaa orienté enquête bi fenn.
Damay laaj, déet, man kay Antoine moo fi génn naa ne bis bi tàkk na, am nañu si dee, ñu ne ana yax ya, ñu ne yax yi tàkk doom la.
Assane, bon, loolu daal débat bu sori la.
Si duggee.
Waaw, débat bu sori la. En tout cas daal, li gën daal mooy nañu lever coin boobu noonu, ñu bu ko defee Sénégalais yi xam à peu près qu'est-ce qui c'est, parce que Macky Sall moo ko doon def. Ndax à l'époque Sidiki Kaba nous avait promis que la lumière sera faite. Alors que depuis boobu ba léegi ñoom jóge nañ fi, defuñu dara.
Et Maître Aïssata Tall Sall aussi.
Musuñu def enquête, defuñu benn enquête. Xam nga tey jii bu ñu defoon enquête, Aïssata waxam gi mu waxoon naan pour sécurité yenn xale yi, pour seen sécurité moo tax ñu jëleen yóbbu leen kaso. Dinañ xam ne nekkul woon seen sécurité moo tax ñu yóbbu leen kaso. Assane, mbir mi buñ ko ragalee duñ ko réglé. Xam nga la mooy wax bi? Mbir mi dafa waruloon agsi fii. Mbir mi c'est Macky Sall ba mu ko waxee ne lii moo am, ci la waroon noyer mbir mi. Léegi ñoom ñi ko bëggoon exploiter politiquement pour éliminer ci seen adversaire politique, ils sont responsables. Lépp lu ci amaat après, ils seront responsables.
Voilà.
Parce que mbir moo xam ne la dañ ko jël di ko bay bayal, di ko bay bayal, di ko bay bayal ba te pourtant ñëpp alerté woon nañu. Ñëpp alerté woon nañu, mais ñoom jàppoon nañu ne du agsi fii. Ñoom dañoo jàppoon ne dañuy jël leader bi rek, taxañ ko rek, dugal ko kaso rek, ñëpp Sénégal yëpp continué dox, alors que mbir mi mu jël débordement yi. Mais comme agsi nañu fii, am na loo xam ne mënuñ ci dellusiwaat. Dégâts yi am na ba pare, nañu xool ñi dee lan moo leen rey.
Mu jeex tàkk.
Après lu ci am, justice lu mu décidé, ñu accepté ko en tant que Sénégalais.
Voilà, merci beaucoup. Ñu daal di jàll ci beneen actualité, ñëw ci L'Observateur. La mu daal di xaatim rek mooy que pôle judiciaire financier, Farba Ngom dafa daal di déposé waat beneen caution bu yees. Requête boobu la nag daal dinañ koy jagleel nag l'agent judiciaire de l'État ndiki lundi. Mu nekk loo xam ne nag ak Tahirou sax aussi, ndax tamit waa L'Observateur bind na tamit Tahirou déposé waat na beneen caution bu yees, 419 milliards de francs CFA. Loolu nag jur coow, jur na li nga xam moom mooy polémique.
Ñii de xanaa seen mbokk yi leen ñi leen sës, ñoom ñëpp dañuy dund ba dee duñ pauvre. 419 milliards ci benn nit.
Waaw.
Dëkk bi yàqu woon na ndayaa. Dëkk bi yàqu woon na, mais c'est normal ñu, c'est très normal ñu déposé waat seen caution, parce que juge bi du n'importe quelle caution lay jël. Te boo koy cautionné, da nga koy cautionné ci loo xam ne lu leer la, parce que da nga gis Farba Ngom bi muy joxe caution, ay titre foncier la fa andi, ay terrain ak yenn propriété yoo xam ne amut, maanaam muté wuñ ko ci tur, amut tur. Caution yooyu juge bi du ko laal. Li muy laal mooy chèque boo xam ne dañ ko certifié, bu jógee ci banque, mu leer ko ne lii diw comme Moodu, mu leer ko ne tey Moodu moo ko moom, banque ko jógee, am signature, lépp boobu mën na ko nangu. Donc c'est normal ñu defaat seen deuxième caution. Tey dama naan man industrie bu gën a dox Sénégal kii la, suuf, parce que boo xoolee ñii jox yoon fi yenn poste yoo xam ne mën nañ leen may lii quand même, mais liggéey suuf moom mel noonu. Tey industrie bu gën a dox Sénégal suuf la. Mais man dama ne ak lu mën a nekk rek, buñ ko yemale ci ay Farba Ngom, ay keneen ak keneen ak keneen, nañ jël fil bi fa mu commencé, ñu xoolee ko foofu, comme le Cour des comptes proposé woon, maanaam ñu saytu enquête ñi nga xam ne ñoo yor waa trésor public ak kii bi. Ñaar la, trésor public ak domaine, impôt et domaine. Ñu saytu ñooñu tam bari boo door a yegg si ñii. Mais buñ ko jël affaire bi rek basé ko si ñii, te fil ba fa mu soqee ko ñu bañooñu. Man tam damay proposé ñoom tam ñu saytu leen, xool affaire bi, képp koo xam ne la takk nga ci fa mu soqee ko ba fu mu joonu yàllay tey, ñu teg la ay daan. Parce que affaire bi dafa yomb, jël suuf Sénégal bi pasar pasaree ko, ku nekk yor say milliards, ku nekk yor say titre foncier yoo xam ne kenn xamul dale leen. Yow benn nit mënu koo dundee, sa famille sax mënuñ koo dundee. 419 milliards cash cash nga joxe ko. C'est trop.
Waaw, c'est trop, bëri na loolu. Baye Assane, naka nga gisee caution yi nga xam ne ñu ngi koy joxe ko joxewaat, Ndax L'Obs moo ñu waxoon ne Farba joxe na caution. L'Obs ñëwaat ne Farba joxewaat na caution. Tahirou joxe na caution, joxewaat na caution. Loolu nag jur na ak coow, ñi naan est-ce que nekkul benn caution bi moom la ñuy tàngalaat?
Waaw, loolu la, benn caution bi la ñuy tàngalaat rek. Ñu ngi koy jekki-jekki di ko xamante ni ñii daal ñu ngi leen téye ci kaso bi, waaye proposé nañu, te loolu loi bi da koo wax, yoon santaane ko. Président Bassirou mii waxoon ci lu mel noonu. Ni sax képp koo xamante ni gis nga wala nga yor indi, boo indee dem sa yoon. Bu fekkee nit ki da nga koo taqal nga ni jël na yëfi jàmbur, toll na ci temps, mu jël lu ëpp loola ne la am téyel, demal nga saytu. Boo saytoo ba mu leer na ma li nga ma waxal dëgg la, jëlal yaaw moom. Bu fekkee nag li nga ma waxal amul, joxaat ma sama alal. Wax dëgg Yàlla loolu moom, ñi ngi ñaan daal yoon ñu def loolu yi nga xamante ni loolu lañ proposé, nañ jël proposition bi te bàyyi leen ñu dem seeni kër, ñu ngi si kër gi, bu ñu leen soxlaa woo leen ñu ñëw. Ndax it kaso metti na te ñi wéruñu te kaso xat na.
Assane na kenn wérul. Kenn wérul.
Non, kenn wérul, mais bokkuñu.
Te leen wutale.
Xam nga Non, xam nga ñun ñëpp bokkuñu.
Ah.
Tey jii man bu fekkoon ni man la, am na ñoo xamante bu ñëwee dama naan ah ay la yéwén kat, man kii naa, waaye man fii laa war a nekk. Kenn ku nekk xam nga catégorie gi nga xamante ni fa nga war a ne. Président Bassirou Diomaye bi ñu ko téyee, gis nga fañ ko yóbbu.
Cap Manuel.
Ousmane Sonko bi ñu ko téyee, gis nga fañ ko yóbbu.
Cap Cap.
Ak it Macky Sall, liñ jàppoon ni bañ na leen ko lool, liñ jàppoon ni soxor nañ, liñ jàppoon.
Pour yow loolu lan moo tax ñu leen di yóbbu foofu?
Seen wàllu wér-gu-yaram wala seen dayo.
Pour seen sécurité. Pour seen sécurité la.
Pour seen sécurité.
Parce que Ousmane Sonko tey boo ko jëloon tëj ko ak yeneen détenu, lu ko dal sa responsabilité la.
Lu daal Farba nag fi mu toll nii?
Responsabilité état la. Moo tax ñu yóbbu ko ci cellule boo xam ne moom ak ñoom Lat Diop ñoo fa ne. Yóbbuñ ko paquetage.
Non, non.
Te ku ci am, xam nga Assane, li nga war ko mel mooy.
Moustapha Diakhaté ne dafa xat.
Waaye déggoo li ma la xam, waaw, ku nekkoon ci kër, nekk ci salle bu ëpp suñu studio bii nii, lal bu ëpp suñu studio bii nii, di bërëngu gauche, di bërëngu douche yoo xam ne sax moo ëpp suñu néeg yi, bu ñu dugalee ci kaso dina xat. Wante kaso yi dañoo am ay médecins yoo xam ne dañuy suivre détenus yi. Pavillon spécial am na ñoo xam ne Non, waaw, boobu xam la waa.
lañ wax, lan lañ wax si médecin? Gars yi nee nañ
Day jàng.
Xool dégg nga, dafa bëgg biir awee ci man eggale si jàngat, xaw ma dara, xaw ma dara.
Gars yi nee nañ médecin yi benn xaw ma paquet doom yooyu, doom bu weex boobu, paquet bi.
Eggale si jàngat, xaw ma dara.
Mais boo ñëwee ne damaa nangam, nañu dajji benn doom jox la nga naan loolu la gars yi wax.
Mooy Paracétamol.
Waaw, paracétamol. Gars yi neen loolu lañu wax.
Waaw, loolu témoignage lu détenu yi di wax malheureusement waaye.
Gars yi neen lañ loolu la ñuy wax tey. Normalement wàllum paj mi war nañ see mën a tax, ndax booy nee buñ génnee da ngay gis booy yu génn waga, booy yu génn wér kii génn feebar, affaire Kon tey jii war nañu mën a docteur yi di dugg foofa di toog di xool booy yi.
bi waaw. Dugg ci biir.
Comme ça tey jii bu dara xew nga ubbi kaso, docteur bi ñëw toog xool xool yow kaay Xulli sa bët, lan moo la dal?
Day am infirmerie. Day am infirmerie ci biir kaso bi, day am infirmerie, dañuy dem, waaw, infirmerie bi nag wax dëgg fa Yàlla mën nañ décrier conditions yi fa nekk yi.
Mais fee da ngay toog.
Non, suñu kaso yi moom as bu ñëw foofu débat bi ñëwal ci far.
Man kay
Suñu kaso yi moom la fa nekk jaaduwul, kenn ñëpp xam nañ ko. Ñëwal ci débat ci Farba bi, ah bu ñu dugal ci beneen gàmmu
Ndax à chaque fois dañ ciy wax, dañ ciy waxaat, mais ñëwal ci Farba.
Kaso yi moom xam nañ la fa nekk ñun ñëpp, dara jaaduwul ci. Léegi yow ñëwal ci Farba bi rek.
Nañ si taxaw bu baax si kaso yi, mu mën a ñoŋ, ndax wax dëgg Yàlla métti na trop trop trop, ndax ni nii boo jàmbatee dara sax da nga sonn dool, ñu doog a woo kenn pour nga génn, fëgg bunt bi pour nga génn. Doog laa yóbbu. Boo demee ñu jox la nga naan, ñëwaat tëddaat sa place, day xaw a metti. Léegi caution benn nañ ko jël, mais Didi wax na lu am solo. Léegi ñoom maam mbaam kii mii.
Kan la? Farba.
Farba ak Tahirou, suuf si leen di tuumaal, kan moo ko signé? Pour ñu mën
Waaw, loolu tamit moom la Didi doon wax sànq.
Mais loolu dañoo war a na woo ko signé moom it mu ñëw ànd ak ñoom.
Waaw, attribution yi loolu dañ ko leer Assane, après Assane loolu dañ ci Assane, Assane bàyyi, Assane, Assane bàyyi bu ñu laajee fii
War a woo man
Lépp Nànk nànk la.
ñu wëri.
Ma ne ñii ginnaaw téye nañ leen ba ñuy proposé ka leen ko joxoon signé ko, moom it dañ ko war a woo ne ko lii lan moo tax nga signé ko te xam nga ne du yoon. Mais kookaat mënuñu ko bàyyi mu nekk ceebu jënamam, lekkam ba rek, naanam ba man si yan condition la ko signé, ndax da see am en pourcentage, ndax dañ koo fay, ndax it buñ ne lii jaaduwut nit di ko kenn nit di ko am, jaaduwut it kenn nit di ko jox kenn nit. Kon am na ñu war a woo si dossier bii ñoo xam ne ñu ngi toog di xaar te ñu ngi seetaan émission bi. Te dañ leen war a woo, wërta yàgg.
Non, dinañ leen woo incha Allah.
De danañ leen, waxuñu danañ leen. Mbir moom bu nee kirib kiñ ni kirtim ni ko suuf si foo ko jëlee, mu ne dama koo jënd, ñu ne ko da ngay taxaw kay ki la ko joxe, dañ ko war a woo mu ñëw.
Ca teel, waaw.
Sa teel ñu boole leen dossier, ñii ñu topp leen malfaiteur ñoom. Mais nag ñii ñaar ñi mun ñoo doon malfaiteur te amul ñu ñu àndal malfaiteur, ndax dañ leen ko bindal, jox leen ko, signé ko décret, mu doon kayit yu leer naa ñi. Kayit yu leer lañ am di fekk ñu dëkk de. Ki leen ko jox kan la ku ko signé? Ah, ñu noonu.
Yomb na.
Merci beaucoup, Baye Assane. Modou, naka nga jàngatee mbirum Farba Ngom ak Tahirou Sarr? Parce que l'Observateur, à chaque fois moom moo ñu xamal que ne caution dugg na, caution duggaat na, ngir ñu bàyyi leen, ngir ñu am bàyyi ndégandiku.
Waaw, caution yi moom nekkut ñaari caution. Benn caution la, comme ni ko Baye waxee ak Didi. Caution yi benn caution la. Maanaam caution bi ñu defoon ci juge bi, moom lañ defaraat def ko. Mais nag d'après xibaar yi ñu am, caution yi ni ñu ko defee woon moo baaxul, moo tax juge mënu ko woon accepter.
Requête.
Waaw, ni ñu ko defee woon moo baaxul, moo tax juge mënu ko woon accepter. Ndax caution yi bu ñu koy def, dañu waroon def loolu yëpp, dañ koy jël ñoom ñu def ko ci turu état, doo ko cautionné. Yaa may dégg? État, maanaam muy suuf si ñu jël, chèque yi ñu def, bu nekkee ay kër def ci bokk, lépp bien bu ñu évaluer, dañ ko waroon def ci turu état du Sénégal ba pare soog ko cautionné.
Mu leer.
Waaw, moo tax waaw, xam ne dañoo jël lépp rek jox ko juge bi. Xëy na juge bu tijjee gis kiiwul, mais nag xibaar yi ñu am laay wax quoi, waxuma sama wala. Mooy que ne dañ ko waroon def lépp ci turu état soog ko cautionné. Ndax ñii tëj leen ci kaso bi amulul njëriñ état. État xam la moo koy amal njëriñ? Xaalis bu ñu yor ñu jël ko, maanaam préjudice boobu. Léegi du ñàkk nag moom préjudice boo xam ne bu ko état décelé, bu jëlee li mu moom ba pare, day naan léegi ngaañ gi ngeen ngaañ askan wi, da ngeen ciy dolli nangam. Loolu jugement moo koy wax. Waaw, loolu nangam boobu nag mën na am punition par prison, mën na am amende bu ñu lay tegal, mën na am ay yeneen sanctions yoo xam ne dañ koy teg sa der. Mais quand même caution bi ñu naan nouvelle caution, nouvelle caution, même caution bi la. Mais bii pas boo xoolee li journal bi bind, waxul juge bi, dañ ne agent judiciaire de l'État. Parce que agent judiciaire de l'État mooy ceytu moomeelu État bi, mooy défendre intérêt état bi.
état.
Léegi ci ñooñu lay foofu lay dem ñu commissionné. Léegi bu ñu commissionné foofu noonu, léegi juge bi mun na am beneen regard, mun nañ leen bàyyi, ah. Du leen bett. Xam nga toog naa dégg Moussa Bocar Thiam mu bëgg a c'est xam nga policier dañu ay quoi, mu ne waaw, boo leen gisee Farba mu génn, bu mu leen bett ndax dossier bi dafa vide. Non, dossier bi du vide.
Di profité.
Waaw, parce que dañuy def commission boo xam ne comme ni ko yoon santaane, commission bi may na yoon mu bàyyi ko mu dem, ndax téye ko ci kaso bi amul ko njëriñ. Mu dem toog këram, état wéyal enquête am pour jël li mu moom.
Ma ngay jiitu Moussa Bocar ma ngay jiitu askan wi.
Waaw, day jiitu pour def manipulation. Xam nga policier noonu la ñuy boo xoolee ci point mu ngi koy wax naan Farba boo leen gisee mu génn, bu mu leen bett ndax dossier bi dafa vide. Le dossier n'est pas vide. Le dossier, ñoom avocat Farba yi ba léegi mënuñ taxaw ak askan bi expliquer leen le contenu du dossier.
Ñoom ba léegi dafa guñ
Te ñoom lañ ko may. Ñoom la Duñ ko wax mukk.
autorisé wuñ leen.
Ne aw kayit lañ jot. Dafa am kayit.
Ban kayit la ñuy jot? Duñ ko wax mukk.
Ah, nee nañ kii guñ leen pour ñu def seen conférence de presse.
Non, du xam loolu, xam ñoom mën nañ dem demander bâtonnier pour def point de presse.
Loolu lañ wax, waaw.
Pour communiquer. Waaye dama ne loolu noonu téyewu leen. Xam nga avocat yi xam nañ fi ñu yem ci communication ci dossier bi. Même bu ñu demandé avis bâtonnier, bâtonnier da leen di encadrer, am loo xam ne le fond du dossier buñ ci ñëw. Duñ ñëw ci audition, duñ ci ñëw, te ñoom xam nañ loolu. Kon ñoom nekkul ñoom ñooy toog di violer secret institution bi, ñoom duñ ko def. Waaye dama ne dañ cee mënut a wax ak askan wi, ndax dossier bi du dossier politique, ay chiffres yu ñu teg la.
Waaw, ndax Aliou Sall doon na ko.
Non, soo ko weddee te boo nee man jotuma xaalis bii, ñu génneel la virement bancaire yi, génneel la ordre de décaissement yi. Munoo ko lay, dossier bi dafa technique. Moo tax avocat yi, gis nga Assane, fii gars yi, yow ñaata yoon Maître El Hadj Diouf, ñaata yoon dafa mos a laaj bi heure bi mu ne damay laaj bâtonnier pour wax. Ñaata yoon fi génne yow biñ ko bi ñu bi ñoom du doy génnee def point de presse bu njëkk bi, dañoo laajoon bâtonnier, laaj yooyu bâtonnier de. Te liñ doon wax mooy amuñ benn information ci liñ koy toppee. Waaye bañ demee ba am information, nañ génn ñu ne information yi lii la.
Neen dafa
Yaay Fatima bi ñu déglu démb, convoqué ko si bi mu génnee, nee na diw ak di ñoom porté plainte. Waaye waxul contenu nangam bi, loolu ñëpp xam nañ ko. Kon ñoom mënoon nañoo génn ñu wax askan bi ne nangam ak nangam ak nangam, mais defuñu ko te juge bi du ko def muy benn. Kon ñoom dossier bi mënuñu koo layal. Léegi nag état aussi soxlawul téye leen ci kaso bi ay nangam, dañoo jël alalu jàmbur, alalu askan wi, état day taxaw pour nangu ko. Léegi nag li ñu cautionné, wax dëgg fa Yàlla, ëpp na sax li ñu leen di toppee.
Voilà.
Ndax ñaari procédure dañuy wax 91 milliards ak 125 milliards. Déposé nañu lu toll ci 400 nangami milliards. Léegi nag bu ñu defaree caution ba mu baax, dañ leen bàyyi, mais léegi loolu génnewu leen ci. État dina continuer te lépp lu état war a jël dina ko jël. Lépp lu état war a jël dina ko jël. Kon manipulation moom jarul muy jàll. Léegi nag ñu ngi xaar Formaliser na seen caution ba def. Ñu ngi xaar agent validation yi am, peut-être juge bi ne leen may na leen liberté provisoire, ñu dellu seen kër. Waaye génn ci kaso bi taxul ñu set, comme ni ma ko waxee. Beneen bi, Assane mu ngi wax.
Ñu daal
ci affaire suuf si, foofu laay daanale. Suuf si ngay wax, 8000 hectares yi ñu wax moom la Tahirou Sarr am ca Mbaan.
Mbaan.
Nee nañ ku nekkoon ministre ci jamono Abdou Diouf moo ko jaay.
Thierno.
Ku nekkoon ministre ci jamono Abdou Diouf moo ko jaay. Damay ba ñu tudd tur, gars yi génn nañ sax tur bi, moo ko jaay.
Waaw, kooku de yoonam nekku si.
Yoon man kay si nu ma point responsable, xam nga wax agent impôt domaine, xam nga lotissement yi Didi, lotissement yi boo xoolee waa agent impôt domaine victime lañ ciy doon. Souvent li ñuy mën rek mooy fuitel ko ci presse bi wala nangam, mais ordre bu ñuy jot la.
Muy corruption.
Gisoo li ñuy wax, président mooy naan ak joxal ndeya nangami hectare.
Waaw, na xam na.
Ñu préparé dossier bi. Yow bu demee impôt bi dañuy signé rek, bu signé wul dañ lay fay jëlee ci saa si. Da ngay signé rek. C'est que noonu lay demee, attribution yu bari yooyu noonu. Voilà, dafa yoo xam ne président rek moo ko mën a def. Moo tax tey bi mu amee problème, gis nga tey bi président ñëwaatee conseil des ministres mercredi, annulé lotissement yu bari, ndax loolu prérogative bu président bi la. Voilà, moo tax yenn agent yi moo leen ci tudd. Léegi nag Tahirou Sarr en tant que homme d'affaires moom, la question bi nit ñi war a poser mooy pourquoi Tahirou, scandale bu ñu ne cas rek dégg waa dégg ci turam.
am autant de
Maanaam nu nan lay def bay jot ci créance yi, nan lay def ba am facilité ci nguur gi, nan lay def. Yaa ngi dégg ñu leen ay logement yu Ablaye Wade tabaxoon Mamel pour les ministres, Macky Sall jël ko jaay ko Tahirou Sarr 7 milliards, alors que suuf si kese, waxuma la bâtiment yi, suuf si kese 22 milliards la war a jar. Ay kër yoo xam ne ay résidence la, am ay piscine ak lépp, ñu jaay ko 7 milliards, te kër yi ka ko tabax sax état yoroon na ko 2 milliards. Léegi Tahirou moom naka la doon def ba am link boobu Macky Sall, ba moom lépp luy génn ci état rek nga génn këru président assemblée nationale sax buñ ko waree joxe, Tahirou mooy jënd.
Lañ ko
Yenn immeuble yi Tahirou mooy jënd, lu ñu état bëgg a joxe Tahirou mooy jënd. Léegi Tahirou mu def lan moo nekk problème bi?
Modou, bu Tahirou bi sax sedd na, mais étranger xëy cëpp yi ñi nga xam ne sénégalais ñëw am
Waaw, ki nga xam ne jox nañ ko kër kër 30 millions lañ ko jaayee en face hôpital principal, Mu jaay ko 1 milliard, dem toog jàpp ñàmbara.
liggéey ba dee.
Voilà.
État bu lay enrichir bàyyi lu ëpp ci suuf la koy jaarale, ndax suuf dafa am ñaari valeur yu ci nekk. Buñ la joxee suuf si, suuf soosu noonu, banque boo dem boo fa bëggee lever ay milliards nga lever ko, muy benn, nga garanti suuf si, muy benn. Des fois dañ lay may suuf si boole la ki nga koy jaay. Loo gis nga ba tàyyi da ngay ñëw toog di ma ñëw di ne ma dama lay may terrain, ma ne ko waaw, mu ne may terrain bu ko téyee, jaay ko. Woo ndeyaa ne ko jëndal terrain bi, ma jaay, ndeyaa ñëw mu jënd terrain bi ci man 25 wala 30 millions, ku nekk dem. Nguur noonu lay def, gars yi noonu la doon def, te loolu jaaduwul.
Doy na waar. Merci beaucoup Didi Baye Assane Mesere, Modou Diouf. Waxtaan bi amoon na solo loolu, macha Allah. Di leen jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal aussi waa régie.
Merci beaucoup Ndeya, ñoo la war a jaajëfal nag. Fii yaa yor bës, yaa koy neexal, tubaarikàlla, suñu journaliste bu ñaawul bi.